Toppal seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Mbokk jullit, bisu tey bi bis bu màgg la fa Yàlla subhanahu wa taala. Bal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne mooy bis bi gën a màgg fa Yàlla subhanahu wa taala ci at mi. Bis bi jullit ñi di si feete, feet bi ñuy tuddee al adha, muy tabaski. Baat ba ñu jëlee ko ci udhi, di la ñuy tër di ko rendil Yàlla subhanahu wa taala, waaye ñu jëlee ko ci sacrifice, maanaam nit ki la muy sacrifier te Yàlla rek subhanahu wa taala. Loolu di sunnay sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, mu joxe exemple bu magga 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 mag ci sacrifier Yàlla subhanahu wa taala, boppam ak njabootam ak lépp. Moom Ibrahim alayhi salaam mu dund ba magal lool, toll ci ay at fu sore sore, Yàlla subhanahu wa taala may ko doom, boole kook soxna soo xam ne dafa jaasi. Borom bi tabaraka wa taala wëlbati bégal leen doom. Doom ju mel noonu ak na muy mel ci xolu ay wayjur. Doom ja dem ba dëgër, ba nekk waxambaane, ba toll fu mu mën a jëriñee baayam ak ndeyam. Borom bi tabaraka wa taala digal ko ne na ko rendi. Baay ba daal di ñëw ci doom ja, ne ko: "Ah, Yàlla day def maa digal ma rendi la, yow doom." Ko: "Yaa abati if'al ma tu'mar, tajiduni insha Allahu min as-sabirin." Mu ne ko: "Baay, defal li la Yàlla digal, dinaa muñ bu neexee Yàlla subhanahu wa taala." Doom ja it daal di joxe exemple bu mag ci wommatu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi tabaraka wa taala dal di koy fayee gannaaw dëggu googa ñu wane ak jébbalu gu mat sëkk, ndax dem na ba tër doom ja ba dara desul lu dul paaka jaar ci put. Wa fadaynaahu bi dibhin azim, falamma aslama wa tallahu lil jabin. Dem na ba tër ko ba dara desul lu dul rendi. Borom bi tabaraka wa taala dal di koy wuutalal am kuy, paaka ba jaar ci putu xarma au lieu que ci putu Ismail. Kadalika ndayam di Ummu Ismail, ndax ñu ne la tey sa doom dañ koy rendi, nga jébbalu ci loolu, jébbalu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu di kër goo xam ne, mbokk jullit yi, kon mu wane nañ exemple bu gën a mag ci wommatu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, ci jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala. Te loola dafa bokk ci charte yi laa ilaha illa Allah. Mbokk jullit, baat bi ñuy wax saa su ne di ko bamtu dafa ami charte, du dañ koy wax nii rek. Ba kenn dafa ñu mës a ñëw ci kenn ci salaf yi ne ko: "Waaw, xanaa du ku wax laa ilaha illa Allah dugg aljana?" Mu ne ko: "Hankay, ku wax laa ilaha illa Allah dina dugg aljana, ndax laa ilaha illa Allah mooy caabi aljana. Waaye boo indee caabi joo xam ne am na ay bëñ, bunt bi dina tijjeeku. Waaye boo indee caabi joo xam ne amul i bëñ, bunt ba du tijjeeku. Te bëñ yooyu ñooy charte yëpp tënk mooy laa ilaha illa Allah. Benn rek ci charte yooyu mooy al inqiyaad, mooy nit ki di wommatu ci ndigale Yàlla yi subhanahu wa taala, jébbalu ba jeex takk ci lépp lu ko Yàlla subhanahu wa taala digal, comme ni ko sunu maam ji Ibrahim alayhi salatu wassalaam defee woon. Borom bi tabaraka wa taala wax: "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la." Na ngeen tuub dellu ci seen borom tabaraka wa taala te ngeen jébbalu ci moom. Mu waxaat ne: "Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin." Képp ki nga xam ne nii jébbal na boppam Yàlla subhanahu wa taala. Ñu gis saa su ne borom bi tabaraka wa taala buy wax ci Alquran.
Ci jébbalu ci moom rekk la jëm. Deesul jébbalu ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, deesul jébbalu ci mbindeef. Fii nag ngay gis koo xam ne day gis mbindeef ni moom naan ko jébbal naa la sama bopp, yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira, waliyaadu billah. Mu di bokkaale ko mag. Lii di jébbalu deesu ko defal ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi teg si wa huwa muhsin, teg si di rafetal. Kooko day nee na mooy ki mooy ci buumuk Yàlla bu dëgër gi, al urwatul wuthqa li la ilaha illa Allah. Ba tax na ku deful loola kon moom moyul ci buum nga, moyul ci buumuk Yàlla gi subhanahu wa taala. Ba tax na mbokki jullit, tagg yu màgg yi borom bi tabaraka wa taala tagg Ibrahim ci alquran ba jël aw turam moom Ibrahim lëkkale ko turu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu koy ñaanal saa su ne, julli gu nekk ci taaya ci allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Loola du caaxaan. La tax loola am, mbir mu mag moo ko waral, ndax mooy moom Ibrahim fa mu tolloon ci borooma tabaraka wa taala, ci wéetal ko ak jébbalu ci moom ba jeex takk, jébbalu ci ay ndigalam. Ba tax na jébbalu googa, mbokk jullit yi, moo war kenn ku nekk ci noonu. Ñu xam ne sacrifice bii ñuy def tey di tër ay xar di rendi, loola ci jaamu Yàlla yu mag la bokk naam, waaye nit ki fexe sacrifier dundam lépp te Yàlla rekk tax, borom bi tabaraka wa taala. Maanaam lépp lu gaar ci sa kanam ak lépp lu teew, na nga si jiital ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, bul si jiital leneen. Même bu la jaralee sa bakkan bi, même bu la jaralee sa alal, même bu la jaralee sa njaboot. Loolu yi bokk na ci li gën a mag lu ñuy jàngee ci bis bi, di ko jàngee ci nettalib Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ak waa këram. Kadalika ñuy dénk mbokki jigéen ñi ñu jël exemple bu mag ci soxna su baax soosa di Ummu Ismail ak wàllam ci nettali bi. Nga xam ne nga nekk jigéen yor liir bu tooy xep, borom bi tabaraka wa taala digal sa borom kër na ngeen gàddaay jóge Shaam war a dem fa ñuy tuddee tey Makka. Nga xam ne jamono jooja ndand foy foy la, dara amu fa, bi waadin gayri di zar inda baytika al muharram. Ngeen dem ba yegg ci àll bu mel noonu, kenn wu fa. Mu ne la fa ñukk ne damay delluwaat ci sama soxna su njëkk sa. Mu nekk soxna su baax moom Ummu Ismail, nangu ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, nangoo des ci àll booba moom kese ak doomam, ba nii ko borom bi tabaraka wa taala indilee ak wàllu ci ndoxu Zamzam, ñu ndox mu barkeel ci jamono jooja ba tey muy wëy. Ujaaji tey bu ñuy daw diggante Safa ak Marwa, mu war leen a fàttali ba soxna si di daw diggante booba ngir ñàkk a gis kenn, dem ba lekkam jeex takk, ndox ma jeex, xale bay jooy di jooy te gisul kenn, muy daw diggante ñaari montagne yooya di xool ndax dina gis lu ko wallu, ba nii ko Yàlla subhanahu wa taala walloo ci ndoxu Zamzam. Xale bay màgg di màgg ba nekk waxambaane, comme ni leen ko waxee léegi. Borom bi tabaraka wa taala digal baay ba ne ko rendi, te soxna si opposé wul, deful leen lu dul nangu digalul Yàlla subhanahu wa taala. Kon loola it exemple bu mag la bu ñuy jànge ci soxna soos, ci roy ko ci jébbalu ci ndigalul Yàlla subhanahu wa taala ak wommatu. Te jaam bi moo xam góor la, moo xam jigéen la, saa su wommatoo ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, saa su sacrifié lépp te Yàlla rekk tax, saa su xat-xat ñëwee Yàlla subhanahu wa taala ubbil.
Yàlla indil ko ak ubbite, waaye na gëm loola, na si am yaqiin. Kon loola mooy li gën a màgg lu ñu jàngee ci nettali bi. Di ndokkeel sunu bopp, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu mbooleem jaamu Yàlla yi ñu def ci bis bi ak budul bis bi, di si màggal Yàlla subhanahu wa taala ak bis ya sa topp, muy ayyaamu tashriq. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Warda allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma ardana, allahumma warhamna ma'ahum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur man nasara ad-din. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filastin. Allahumma ansurhum ala a'daika wa a'daihim. Allahumma alayka bil yahud. Allahumma alayka bil yahud. Allahumma fa innahum la yu'jizunak. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.